Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Seydi Xalifa Sàll Gambia ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee aju ci laab ak julli. Mu ne waa ji waxtu timis dafa jot, amul ndox mum jàppee, wala bu fa ndox amee it amagul wérëg man koo jëfandikoo. Balaa muy mën a am ndox daal, wala balaa muy mën a jëfandikoo ndox mim am, day fekk waxtu gee jot. Muy laajte ndax kookee des koy digal mu tiim julli timis ga ca waxtu wa, wala day xaar ba am ndox wala ba mën a jëfandikoo ndox ma, jëfandikoo ko door koo julli. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Seydi Xalifa, kam amul ndox mum jàppee wala am na ko waaye mënagul koo jëfandikoo, ñàkk ndox ma wala ñàkk koo mën a jëfandikoo du tax ñu ko fay xaarloo. Moom bu waxtu wa di jot rekk na daldi tiim. Bu tiimee julli jullik timisam. Bu waxtu geewa di jot fekk mu am ndox wala mu mën a jëfandikoo ndox ma, mu jàpp ko julli julli gee ga ca laab ak ndox ma. Waaye waxtu wi jot na, awma ndox mu mu jëfandikoo wala amaguma wér gu ma ko mën a jëfandikoo, du tax mukk nga nekk fa di xaar ndox ma wala di xaar mën koo jëfandikoo ba muxtaaram waxtu wi di génn. Loolu téere yi gën a jege ci téere yi ñuy jàng, dale ko ci al Axdari jëm kaw yépp, détaillé nañ ci. Kam alquran daal def ne woon bu waxtu wi jotee na ngeen jàpp julli, bu dee jàpp mooy seen farata, wala ngeen sangu bu dee sangu mooy seen farata. Su ngeen xamut ndox nag, alquran ne fa illam tajidu ma an fa tayammamu saidan tayyiba. Kon na tiim wulis mu nekk fa di xaar ndox wala di xaar mën a jëfandikoo ndox ba muxtaar ma di jeex. Su defee loolu, nekk fa di xaar mën a jëfandikoo ndox wala di xaar ndox ba muxtaar ba génn, dina am bàkkaar ab ku yéex a julli, ndax mooy na lañ ko digaloon. Wa shukran.